بريتي سلام خديمي الذي كفيت الملام. سلام عليك أبدا ما سلام في الآل وسابي ربنا سلام أسم مقاما دونه كل مقام يا نور كل حامد سامقام أنت الذي أخرجنا من السلام بكل نور من حباك بالكلام. بصرك الجميل يا خير إمام، بصرك الجميل، بصرك الجميل، بصرك الجميل، بصرك الجميل يا خير إمام. بما نويت فيك زين ذات تمام، أنت نبي ورسول والحمام بك انخياد صالحين بزمام. لك لدى رب الورى كل مرام، لك بي يا سيدي أسنى ترام. جاد لنا باحن تعالى المنام، بك فند سيدي خير الأنام. نويت سكرو عليك كل غام وخير ياسا جوامع كلام. هديتي هديتي واذكر من بالانسلام يا خايد لي من إلهك المرام. تبت لربي سائرا بلا نظام لك وقلبه عوت بنظام عوت في عصام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله والحمد لله رب العالمين. Woy wii may woy yonen, maa ngi koy woyal soppe Muhammad Rasulullah. Woy wii may woy yonen, maa ngi koy woyal gaay yonen bi Siduna Muhammad, Siduna Muhammad, Siduna Muhammad, Siduna Muhammad. Ku sopp yéen joo taxaw màggal yaa Rasulullah Siduna Muhammad. Maam Bamba way na la, huwa nabiyu rasul wal xalil wal habibu wal imam wa dalil. Alaaji Malik way na la, wasalin yaa ilaahi wajiyan abadan ana Muhammadan al Muxtaar bil xidami. Kon lii kay day wane ne mag ñi ñoom Seydina Muhammad wa sirital dërul. Alaaji Malik la wax mbokk ma Serigne Touba. Alaaji Malik nee na hadiyatul mujibu itilaabu muhabatan yooyu wal ubaabu adam rabbuna lana xabla alwisal wakufana hada lusi xabla alwisal. Serigne Touba neen Alaaji Malik fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xilu laal xaab. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama, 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 jaaraama Seex Ibra Faal. Lamp bi Seex Bamba taal leeral na réew mi, yaay Kamaal Faal, yàlla na nga dollee birax. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal. Jóg leen taxaw màggal daamel Sëriñ bu Njaay. Jaaraama Seex Ibra Faal, lamp bi Seex Bamba taal leeral na réew mi, yaay Kamaal Faal, yàlla na nga dollee birax. Seex Ibra Faal mën na xibaar jëbuloom bay wax na yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom Faal raasi ko jokk say pexe. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama, jaaraama Seex Ibra Faal. Lamp bi Seex Bamba taal leeral na réew mi, yaay Kamaal Faal, yàlla na nga dollee berax. Mënatuma jéggi te nekku may jooy sama sëriñ ba Sëriñ Saaliwu Mbakke, Sëriñ Saaliwu Mbakke, Sëriñ Saaliwu Mbakke. Ku sopp Sëriñ Saaliwu jóg leen taxaw màggal Sëriñ Saaliwu. Mënatuma jéggi te nekku may jooy Sëriñ Saaliwu Mbakke, adduna yaa kama njuy. Sëriñ Saaliwu Mbakke ku ko gisoon gisam xol mu gis la, yow loo mën a tee gis du tax mu saf la. Sëriñ Saaliwu Mbakke ku ko mosoon mu mos la, yow loo mën a tee mos du tax mu saf la. Sëriñ Saaliwu Mbakke sëriñ si asinu kon borom xalima gi mi ko xamoon te xewle ko mu tee nga ñàkk rey jooy ba fekke ko. Sëriñ Saaliwu Mbakke, Sëriñ Saaliwu Mbakke, Sëriñ Saaliwu Mbakke, Sëriñ Saaliwu Mbakke, Seex Saaliwu dem gaay duniyaa bi tey la jeex, leer moo di Bamba ak doom ya ñoom ñëpp dem ba jeex. Sëriñ Saaliwu Mbakke, Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacké, ñanaaw yaa ngi koy jooyoo, rab ak suuf si ñëpp a jooy, te xam ne dootuñ gis ci duniyaa lu leen di neex. Gëmug Rasulullahi fii ci Soodaan, Seex Saliou ko yeesalaat fa bii daan. Ku sant Serigne Saliou, sant Seex Bamba, buur Yàlla jégal la nga tàggoog san ba. Serigne Saliou moo sañ xel kom dafay daara, ku dem ba xel kom yem satu Maam Jaara. Jaara moo soxna Faat Jaxate, ñëw si gil nga waa Jaxate, bambulaan nga doo naxate, gisa dooma jar waxate. Ñun murid Serigne Saliou suñu mbër, ku sopp Serigne Saliou, Serigne Saliou suñu mbër, lu ñu nag ñu ñeme bor dafa am payam te du war koo koy kama ñor. Bay Saal tir bi yaa koy salaat, Bay Saal gammi yaa koy salaat, Bay Saal xewal yaa ko dolli waat sa del ma Saaliw yaa tabe xifatunu mëratunu ñàkkatunu jooyatunu tey liggéey sant naanu sant leeleen ma Saaliwu. Ana soppe yi Seex Saaliwu, ku dib jullitu jógal taxaw. Maa ngi ñaan ku jóg taxaw màggal Serigne Saliou, yàlla na nga ñëwaat. Ana soppe yi Seex Saaliwu, sant ko war na kuy julli. Ana soppe yi yonente bi, ana soppe yi yonente bi, ana soppe yi yonente bi, ku dib jullitu jógal taxaw sant Seexi Saaliwu, sant ko war na kuy julli.
Mbooloo mi, Maam Binta Jaañ